Ñaari waxtu jot na ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñu nuyuwaat leen, rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ca gën a fës mu jëm ci wàllu mburu mi ak ay junni junni kilo mburu yu ñu teg loxo ak 20 moto Jakarta, 60 ci ay welo. Service régional bi ñu dénk wàllu jënd ak jaay moo amal li ni mel. Ñu ne nag loolu daal mi ngi bokk ci naka rek la ñu def ba lu jëm ci wàllum defaru mburu fii ci réew mi ñu gën ko seggaat bu baax a baax. Leneen itam ci ponk muy foofee ci diwaanu Saalum, gaz dafa mel ni manqué na fa yenn ci dépôt yi ñañu fa fekk nag ñi nga xam ne ñoom daal duñu bëgg a jël yeneen ni bouteille. Mu mel ne moom soxna yi ci kër gi moom fi mu ne nii ñoom ñoo gën a loru ci mbir mi. Leneen itam loo xam ne jamono ci xew na mooy cigarette électronique yi. Bu ñu demee ci daara yi, gune yi dañ ko yor, mu mel ne ay xeetu bindukaay, waaye ma ngay wéy di defi loraange. Ba tax na kuréelu wayjur yi ànd ak ña ñu àndal ci xeex ba di sàkku ci kilifay daara yi ñu gën a ibbi seeni gët, gën a mën a wattu itam gune yi ak lay dugg ca biir école ba. Tàggat yaram ak sunu gayndey football yi, Aliou Cissé, 26 ci ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay gaynde woo na leen. Loolu nag mi ngi soxal rek nag éliminatoire bu mondial 2026 suñu diggante ak Soudan du Sud la ak itam Togo. Moom Aliou Cissé dellu siwaat na ci attaque bu xaw a sooxe bi fi mu ne ni ci équipe nationale bi. Lu ci mën a am, nee na daal am na yéene moom ak sunu gaynde yi ñu am ñaari yoon ndam ci ñaari réew yooyu, bu ko defee ñu mën a tàmbali mbir mi mu gën a neex. Mbokk yi, li may ponk fi gën a fës, ngeen taaxirlu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, xibaar yi dañ koy doore ak nanu ko junjee, lu ëpp 50,000 ci ay kilo yu mburu ak 20 moto Jakarta, 60 ci ay welo. Service régional bi ñu dénk wàllu jënd ak jaay moo ko teg loxo. Loolu nag ñu ngi ko amal rek nee ñu bi ñuy saytu lu jëm ci defaru mburu fii ci Sénégal. Ñoom nag gëstukat yi ñu nekkoon ci diwaanu Médina ngir xool ana yan jéego la ñu def ci mbir mi. Maimouna Ndiaye ak Aliou Diagne ñoo leen topp.
Ca jamono bi ñuy defaree mburu mi ba ni ñu koy séddalee ci ñi ko war a jaay, foofee yépp am na ay tegtal yoo xam ni war nañoo dëppoo moom ngir wàllum cet. Bu ñu sukkandikoo nag ci loi bi nga xam ni indi wan nañ ko fi ci jamonoy 2019, ñu demoon ba génne ci ab décret, ba léegi nag am na lu bari lu des ngir ñu topp ko.
Décret boobu dafa am yeneen arrêté yoo xam ne dafa wax ni mburu ci ay point de vente lañ ko war a jaayee, point de vente wala ay kiosque, nga xam ne kiosque itam ci point de vente yi la. Bu ñu waxee point de vente ne waxuñu rek kiosque, mën nga am espace boo xam ne da nga ko aménager ba mu baax, defar ko, nga xam ne mburu rek nga fay jaay, ña koy jaay it mburu rek la ñuy laal.
Liggéey bi ñu sumb nag, bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi nga xam ni ñoo fare ci service du commerce, nee ñu dina nekk kaaraange ci ñi nga xam ni ñoo yëngatu ci wàllum boulangerie.
Li ñu bëgg mooy mburu loxo yi muy jaar ni mu baree mu dakk, mburu niñ koy transporter ci ay vélo, poussière bi di ci dem, ñu koy transporter noonu ci ay Jakarta, nga xam ne da ngay gis benn Jakarta boo xam ne dana daanaka yóbbu lu tolloog 20 saaku. Loolee lañ bëgg mu dakk, ndax consommateur bi da koo yàgg a jàmbat. Loolu itam bu ñu dakkalee, bu ñu ko dakkalee, dana dimbali ñi nga xam ne ay fuur lañ yor, bëgg a jaay, am ay prêt, am ay contrat ak ay bailleur, te bu ñu produire, intermédiation bu bari bi tax ba duñu mën a duñ ci mën a génn.
Gannaaw Medina, Gueule Tapée ak ñaari tali, yeneen gox yi itam dinañ fa dem, ñoom ñiy doxantu fa xool ndax ni ñuy liggéeyee dëppoo na ak yoon.
Maimouna Ndiaye, ñu jaajëfal ko bu baax. Dem ci diwaanu Saalum, ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi. Foofee nag gaz moo fa xaw a manqué fi mu ne nii lenn ci ay bërëb yu nu ko daan jaayee daal. Ba ñu demee fekk ñu ko fa yenn itam ci ay dépôt, ñoom gaz yi nga xam ne yenn gaz yi duñ ko faral di jël. Lu ci mën a am, njaboot gi ak soxna yi koy jëfandikoo ci kër yi fi mu ne nii tumuranke nañ ci mbir mi ci diwaanu Saalum. Ousmane Dem ak Thierno Diallo ñoo fa toogal télévision Futurs Médias.
Ngir nga gis gaz ci yenn bërëb yi fi ci diwaanu Kaolack doon lu jafe. Li ni mel boo ci yokkee li ñuy bañ a weccente yenn gaz yooyee doon jafe-jafe yu ëllëpp bopp commerçant yi.
Léegi nag bu dekkee dañoo garder stock yi njëkkoon a yor te population mi ngi màgg, nit ñi di gën a soxla ay bouteilles gaz, il est évident que dafay commencer di manquer. Loolu nag mooy tax boo amul foo sol gaz te il faut nga sol ko ci bouteille, bouteille yooyu manqué fi, Da ngay mën a importer waat ay bouteilles rek wala nga defarlu ko. Loolu daal moo ci gën a nekk problème ak yeneen détails yu ndaw yi nga xam ne ci diggante grossiste yi la mu nekk interchangeabilité des bouteilles.
Li ni mel nag, askan wi ñu ngi koy yëg bu baax.
Ndax problème bi ca gënoon a tar mooy li ñu naan interchangeabilité. Nit day nekk ci gaz X ne du jël Y. Arrêté bi nga xamante ni ministre du commerce ak ministre bi yor énergie ak pétrole jëloon nañ ko depuis le 19 mars 2023, nga xam ne moom mooy gaaral interchangeabilité. Arrêté boobu aussi itam yónnee nañ leen ko, comme ça ñoom ñëpp ñu xam ne lii la yoon wax ci loolu.
Ñàkk weccante ay gaz mën a jural commerçant yi ay jafe-jafe yu bëri.
Loolu li ci jiitu mooy faciliter population ba duñ mën a def ay trajets yu gudd, parce que bouteille bu dee 3000 nga koy chargé, nga war ci fay Jakarta wala beneen transport 1000 francs dem ba usine gaz, te fekk mën nga ko jëndee boutique bu nga dend ak yem ci 3000 bi. Loolu ñun ñëpp ci war a taxaw pour indil jàppandal population bi.
Li ni mel ay samba booy di ci profito ngir teg yeneen pexe yu bees.
Mais am nañ yaakaar ne lii nii bu ñu ko defee ak yeneen problème yi nga xam te ne ñoo nekk ci wàll bi, te mu jëm ci borom saret yi nga xam ne dañuy jël gaz bi di wër di ko jaay leen neex, ak borom moto Jakarta yi nga xam ne day ñëw ci bitig bi jënd gaz bi di ci teg lu bari, léeg-léeg ñu teg ci 100, léeg ñu teg ci 1000 francs. Pratique yu mel noonu daal waxtaanee nañ ko. Donc bu ñu sañoon daal vraiment lépp day dem ci sens ñu appliquer li yoon wax.
Ngir ñu gën a mën a wàccoog bile réglementation, service bu commerce bu Kaolack nam tëral ab campagne de sensibilisation.
Aywa, ñu wéyal xibaar yi itam wax ci lu jëm ci wàllum pétrole ak gaz. Xam ngeen ne coowal paar yu BP fi mu ne nii bari na, ndax dañoo jox daal ne ñu liñ ci amoon dañu ko joxaat waa Cosmos. Lu ci mel ni ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllum pétrole ak gaz di sàkku ñu indi ay leeral ci jëflante boobu naka la demee. Directeur général bu Petrosen moom ma ngay dalal xel yi. Mamadou Fall ak Modou Diop lañ ciy àndal ci leeral yi.
Kosmos Energy jël paaru BP ci projet gazier Yaakaar Teranga. Mu nekk nag ab transaction boo xamante ni dafay wund rek laaj yu bari ci gis-gisu expert pétrolier bile. Mu jàpp ni kon boobule cession bu kon paaru BP yi ci Cosmos dafa war a rek jëriñ li nga xamante ni moo di sénégalais yi.
Lan moo tax bu ñuy jaay ulla di jëndante ulla di jëlante, Sénégal bi nga xam moom moo am droit li ñuy wax ci kàllaama kocc droit de préemption, balaa kenn man la ba pare su ma nangoo kenn du am, bu ma nanguwul man maay joxe ki ma neex? Loolu lan la ci Sénégal am? Loolu mooy njeexital yi nga xamante ne Sénégal yi dañ ciy poser question.
Yooyu transaction dafa jaar ci yoon yi nga xam te ni rek ñoo tënk lii di wàllu hydrocarbure, amul dara liñ ci war a sax jiixi jaaxa.
Ambition ñun jar façon jariñoo bi ñu bëgg a jariñoo projet Yaakaar Teraanga, looloo tax sax ñu tuddee ko Yaakaar ak Teraanga, pour dañ cee yaakaar teraanga. Loolu moom moo tax ñun ñu jàpp ne gaz bii kat comme jege na, ñu ngi fii te mun nañ ko defal gazoduc, réseau gazier. Créé nañ sax société bi pour ñu mun ko jël directement yóbbu ko ci suñu centrale yi. Moom la ñu teg ci table bi. Yàlla def mu wuutee ak ambition wu BP, ndax BP moom multinational la bu intégré, bu bëri ay projet ci àdduna bi, te am na nu muy demee. Ñun noonu ñu bëgg, xëy na ñun bokkuñu ci ay super priorité am. Moo tax bi ñu waxtaanee 6 weer te waxtaan wi avancé wul, kilifa yi ne ñu nag jot na ñu jéem a xool leneen. Ah, ñu waxtaan ak ñoom, ñoom it vraiment ñu fair play, bàyyi ne ñoom pare nañu pour bàyyi.
Sénégal daanaka pour la première fois la laaj lu ëpp 20 ci téeméer boo jël.
Petrosen ci projet yi nga xam ne trouvé guñu, 10 rek la doon jël ci téeméer bu nekk. Bii nag comme dañoo dem ba BP di delloo 60 yi, ñu ne leen nag jox leen ñu ci yeneen 15 muy 25, te lii da ngeen koy porter comme ni ngeen porté woon d'ici mu nekk 25. Léegi nag suñu demee ba ci FID bi, suñu xamee projet bi lu muy coûter, suñu koom bu taseeg suñu yeneen projet yi, GTA indil ñu dara, Sangomar indil ñu dara, suñu koom ak koomu réew mi mun ñoo permettre ñu mën a dem ba 35, ñun dañuy dem ba 35. Loolu yi déggoo nañ ko ak ki nga xamante ne nii mooy Cosmos.
Projet Yaakaar Teranga dina génnee Sénégalais yi ci njëg gu cher ci wàllu courant bi, waaye itam mën na sax xëcc ay investisseurs yuy jóge bitim réew ci wàllu kon li nga xam te ni moo di taxawal entreprise fii ci Sénégal.
Mamadou Fall, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax ci leneen, mbokk yi, mu lu jëm ci wàllum sàkku gi ñuy sàkku yenn ci soxna yi ci atum 2022. Gëstu bi ñu def yemal jëmale ko ci boutique de droit yi, nee ñu ci 331 ci ay soxna yi ñu sàkku itam, waaye maanaam daal ku leen jege def leen ñaawteef yooyu, ñu ne ñu amaloon ko ci juróom-ñeenti boutique de droit, mooy kër yooyu nga xam ne ñi yëngatu ci wàllum yoon di ay soxna ñoo fay nekk di dalal ñu ñu Ñi am jafe-jafe, li ñu wax rek daal moom mooy 82 ci 331, ñu ne ay jege ñaale ñoo ko def. Ngir nag lu ni mel jóge fii, ñoom ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon di sàkku ci li nga xam ne ñoom ñoo yor yoon, ñu ne daal loi bi ñu koy appliquer, bu ko defee daani saf sàpp ba ñi ngi bëgg a def ñaawteef yooyu seen xel bañ cee nekk. Ousseynou Diop, Habib Seck ci ay leeral.
Mbooloo mi ëmb juriste yu jigéen yi nekk ci Sénégal di AGS ñu ngi gën a xeex lépp lu jëm ci wàllu viol ak pédophilie, rawatina ci diwaanu Sénégal. Xayma bi ñu def mooy 331 ci ay cas de viol ak pédophilie yi nga xamante ni am nañ ko, 82 yépp daane ko ci biir kër gi lay jugee.
Sax loi bi dañoo gis ne am na 331 cas de violence sexuelle, et si 331 cas de violence sexuelle yooyu, liñ ci gën a seetlu mooy 82 yëpp koo xam ne dafa jege ki nga xam te ne moo loru ci mbir bi la, maanaam koo xam te ni sës na ko lool, mu yi ñuy wax cas d'inceste, mooy ànd yu seexlu.
Ci diwaanu Ndar Géej, li ñu gis mooy viol bi ak pédophilie bi daf fi gën a takkarnaase. Moo tax kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan bi nii, lu jëm ci wàllu xeex bi dañ ko war a gën a yokk.
Ni ma ko waxee sànq, Saint-Louis dafa nekk zone boo xam ne bii dañ fi nemmeeku ay viol, ay pédophilie yu bari. Su fekkee activité bii ñëw na am di leen outiller, di leen capacité, je pense que dafa nekk lu am solo.
Ci seen i gis-gis, ñoom juriste yi, loi bi dañ ko war a appliquer ci na mu gën a tàng, ndaxte gis nañ ni jamono jile lu jëm ci wàllu viol bi ak pédophilie bi, mbir yi dafa gën a jax.
Tamit wax ñi nga xam te ne ñooy àttekat yi ñu appliquer loi bi si nga xam te ne noonu lañ ko tegee, pour que victimes yi mën a am protection, mais aussi ñi nga xam ne ñooy coupable yi ñu leen di punir.
Ñoom ñi di ay juriste nee nañu ñi nu sàkku dañ leen war a gën a taxawu, ndaxte ay jafe-jafe yu mag la ñuy am te delluwaat ci askan wi lu leen di tëla.
Ousseynou Diop ak Habib Seck ca Ndar. Ñu dellu siwaat itam ci Ndakaaru, wax ci leneen, muy daal centre bi nga xam ne dañ koo fas yéene taxawal ngir ñi am lakk-lakk yu métti yi. Ñu ne fii ak balaa yàgg rek daañu teg xeer bu njëkk ci kàttanu Yàlla. Du samay kàddu, ki jiite service réanimation bu hôpital principal di colonel Mouhamadou Mansour Fall moo ko xamle ci fukkeelu congrès bi ñu doon amal mu jëm ci wàllum daal li nga xam ne moom mooy lakk yooyu ak jafe-jafe yi nga xam ne mën na koo jur. Mu ne nag ci gis-gisam lu ni mel, bu nu bëggee mu wàññee ko, rawatina accident yi am ci kër gi, faaw ñu gën a ñaax askan wi. Fatimata Touré ak Jafara Ba ñooñu teewaloon ci ndaje moom mi.
Liggéeyu bërëb bi nga xam ne nag fa la ñuy jëlee en charge képp ku am lakk-lakk fii ci Sénégal, dinañ ko taxawal ci lu yàggul dara. Teg xeer bu njëkk bi sax dëkkmal nañ ko. Ki nga xamale nag di responsable service réanimation bu hôpital principal, moom mi le sax mu ngi ko xamal ca fukkeelu congrès biennal bu Société panafricaine en pathologie brûlure.
Incha Allah, balaa yàgg, incha Allah, dinañu teg pose première pierre bi, mu nekk un centre boobu nag centre.